Jóge fii dem fële du war a yomb, waaye tey dafa yomba yomb ba nga xamante ni da ngay nekk fii ba mu neex la, nga dem di tagg foofu, di wax lu baax lu ne. Suba nga dem fële, ngay xarab ñooñu, commencé di tagg ñi nga xamante ni ñoom nga doon xarab démb. Kon nag loolu du kii, te loolu lépp nag base bi mooy kàddu. Yow yaa waxoon lee démb, yaa gërëmoon démb, tey ngay ñëw di xarab. Démb yaa xaraboon, tey ngay ñëw di gërëm. Kon kàddu googu ban njëriñ la am? Kon nag ñàkk sàmm sa kàddu bokk na ci li nga xamante ni tey moo indi transhumance ci politique. Bokk na ci li nga xam ne tey nit ñi défendre tuñu ay principe, alors que nit ci àdduna dafa war am ay position de principe ci politique ak lépp lu mu mën ci doon. Bañ tamit di farfarloo, maanaam yow jëf ji ngay ŋàññ mi ngi ajoo ci ki koy def wala boor ba nga féete. Donc comme bu ko Masamba defee lu baax a baax la, suba Mademba def ko nga ne baax la, kon yow jëf ji du moom nga ŋàññ, kon yow ki koy def moom nga ŋàññ. Te loolu lépp nag ci ñàkk a sàmm sa kàddu ci la bokk, parce que nit kàddoom daf ko war rëcc.
Asalaamualeykum mbokk yi, ñu ngi leen di dalal ci chaîne bii di Sàkku Xam-Xam. Ci Sàkku Xam-Xam nag, seen mbokk Mourtala Mbaye mooy ñëw di am ak yéen ay waxtaan yu am solo. Mourtala Mbaye nag dafa doon docteur ci économie, xam-xamam màcc ci économie du développement et finance internationale ak bépp xarala ngir boole koom-koomu réew mi, maanaam intégration économique et monétaire. Nekk professeur yi tamit ci économie, jàngale ko ci université yu bëri ci Dakar ak bitim réew. Ci li jiitu loolu, liggéeyoon na BCEAO ay at yu bëri ba nekk fa sous-directeur. Mourtala Mbaye nekk tamit ku mës am taxawaay ci lépp loo xam ne mën na jëmee Sénégal ak Afrique ca kanam. Loolu yóbbee ko bu mu bind ñaari téere jagleel ko Afrique ak Sénégal. Kon mbokk yi, ñu ngi leen di bàyyi ak seen mbokk ngeen jëm ci waxtaanu tey bi.
Asalaamualeykum yéen sama mbokku followers yi, yéen sama mbokk yi may seetaan ci YouTube bi. Seen mbokk, seen xarit Mourtala Mbaye moo dellu si waat tey, fas yéene waxtaan ak yéen ci beneen thème. Comme niñ leen koy waxee saa su nekk rek, chaîne Sàkku Xam-Xam bi dañ ko sàkk pour di ci waxtaanee économie, di ci waxtaanee histoire, di ci waxtaanee géopolitique, di ci waxtaanee géostratégie. Dinañ ci waxtaan tamit ay thème politique, dinañ ci waxtaan tamit lépp lu nga xamante ni jàpp nañ ni soxal na suñu askan, soxal na Afrique, amal na njëriñ suñu askan, amal na njëriñ Afrique. Comme ni ma koy waxee toujours rek, fàttali moom dafa baax, parce que dina tax ku comprendre woon comprendre, ku comprendre woon gën a comprendre. Loolu moo tax saa su nekk rek ñu leen di fàttali thèmes yi nga xamante ni vraiment moo tax ñu sos chaîne YouTube bi, te ci la ñuy fas yéene di wéy di ci waxtaan ak yéen. Tey nag dañu nar a waxtaanee benn thème bu nga xamante ni dañ jàpp ne lu am importance la pour suñ société ak société yépp, muy li ñuy wax kàddu. Bu ñuy wax kàddu sax nag, doo fekk nga koy sàmm, parce que boo ko sàmmatul moom nekkatul kàddu, kooku wax sànni la. Kon nag sàmm sa kàddu lu am solo la. Kàddu am na solo fépp nag, àdduna yépp, waaye dafa rawati Afrique, ndax Afrique dañ naan ñun suñu continent, nous sommes de tradition orale. Loolu sax xëy na mën nañ ko xaw a bañ tuuti, ndax tradition orale du moom moo fi ba sa nekk. Amoon nañ tradition écrite, waaye ginnaaw gi nag la ñu am tradition orale ba nga xamante ni yu bari yu ñuy xam, yu ñu xam, dañ koy transmettre de père en fils, de waaw mu demee noonu daal. Kon nag tradition orale daal nekk na fi lu am solo, ba tax na kon ñun ku sàmm kàddu ñun war nañ ko sàmm, ku sàmmul kàddu ñun war nañ ko sàmm. Waaye dañu gis tey ñun fii suñu réew Sénégal, kàddu daal moom amatul solo lool. Dem nañu ba maa ngi ko doon wax ci yenn vidéo, ñu naan politicien daal moom ci gëm li muy wax yow la engagé, waaye moom mu koy wax dara engagé wu ko ci. Donc loolu mooy daal nit daal day wax rek sànni, waaw, wax ji daal amul benn solo. Te loolu nag bu ñu eggee foofu, loolu dafay nekk une perversion des valeurs bu doy waar, ndax kenn suñu société dara jiiteew ci kàddu. Moo tax tey ñu bëggoon waxtaan ak yéen ci kàddu ci ñetti poñ. Bi ci jëkk mooy kàddu ban valeur la am ci société, maanaam social. Bi ci tegu, kàddu ban valeur la am ci politique. Kàddu ban valeur la am ci koom-koom. Ñett yooyu tey lañ bëggoon waxtaan ak yéen. Te loolu rek day wane déjà maanaam dayoo bu kàddu war a am, ndax ñett yooyu kat mooy kenn société. Bu ñu nee social, ni politique, ni économie, yaakaar naa daal lu bari dem na. Xëy na am na yeneen nag yu ñu bàyyi, waaye yooyu daal mooy li ñuy wax essentiel ci tubaab. Kàddu bu njëkk ci sunu maam yi dafa amoon solo lool lool lool, moom lañ tegoon ci kaw lépp.
Danga daan gis, dégg sax suñu maam yi naan kilifa li mu war a ut tey, kilifa bu doon dem sax di ñaan lu sëriñ, li mu war a ñaan mooy kàddu, parce que dañ naan kilifa amul lu dul baatam, baat ba su ko amatul rek dara desatu fa. Am nañ ci exemple yu bëree bëri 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 ci lu mel noonu. Buur ba Jolof Alburi Njaay, ba mu demee Niger, du ma ci dugg lu sori parce que tey histoire taxuñu jóg. Ñu ngi naan dafa mës a ñëw, am lu mu wax, am ku ko weddi, mu ne: "Ah, kon day maanaam sama fin soreetul, ndax man Alburi bu ma toogee bay wax ñu may weddi, ah, doy na waar." Mu ñu won leen rek mag ñi ni nga xamante ni noonu lañ daan sàmme seen kàddu. Da nga daan ñëw ci benn mag, nga wax ko ni ko: "Waaye yow góor gi, yow yaa ngi def erreur bu mag de." Wax a wax a wax ba pare, mun la: "Ah, loolu de xam naa ko, waaye mënatuma dellu ginnaaw, sama kàddu rëcc na ma." Kàddoom googu muy wax rëcc na ko, mën na ci dem sax ba ñàkk ci bakkanam. Léegi nag looloom dañ koy fowe, da ngay wax léegi tourné daal ne: "Ah, man loolu rek laa mënoon wax kat." Ñooñ tamit daal di ree, yéen ñëpp ngeen ree. Kon nag, ah, léegi daal kàddu dafa perdre valeur am trop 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 trop. Te kàddu dafa am solo, ndax ay nit du ñu nekkee mais du ñu jëf dara te waxuñu ko d'abord. Moo tax ñu naan Wolof naan nañ ko def ju nekk, nañ ko wax moo ko jiitu. Il faut ñu wax ba pare tënk, soog a dem jëf. Kon nag kàddu dafa am solo. Boo demee ba ci militaire yi, bu ñuy def opération, mais kilifa gi day taxaw, chef bi day taxaw expliquer leen. Kon nag wax lay jiitu, wax mooy jiitu. Su expliquer ba pare, ah, ñu soog a dem nag, soog a jëf sur le terrain. Bañ nañ ko ba da ngay dégg ñu naan guerre boo gis ci table ronde lay mujjee, maanaam nit ñi toog jàkkaarloo di wax, suñu waxee ba pare soog a bind. Pourtant de ci terrain ba lañ jëkke woon di soxante ay bal, di dóorante, waaye pour mu sotti il faut que nag ñu toog wax. Kon nag wax dafa am solo. Bu ñu demee nag ba wax boobu léegi amatul njëriñ, nit day wax, wax bi daal moom amul benn solo, mën na wax lii def lu saafaanoo lool ak li mu wax. Ah, loolu kat day am problème. Loolu kat man dama jàpp li suñ société bu ko continuer, ah, ñun xamuñu fan la ñu loolu jëmee. Kon nag comme ni ma ko waxee sànq, ñu xool li nga xamante ni kàddu moom la, mooy importance am, maanaam valeur am socialement. Waa nit ñi bu ñuy jëfante, mais ci wax lay basé. Waaye bu ñu demee ba nga xamante ni par exemple kenn wóolootul sa morom, est-ce que nit ñi dinañu mën a am ay relation sociale yu baax? Parce que relation sociale kat boo gis au départ wax lay doon, wóolonte. Waaye bu ñu demee ba kenn wóolootul sa morom, ndax dinañ amati relation sociale yu baax? Est-ce que danañu mën a mayante ay sëy, danañu mën takkante ay sëy? Bu fekkee ni ku nekk bu la waxee doo ko wóolu, te bu fekkee ku nekk jomb loo wax mu dañ, ah, dañuy dem ba kenn dootul wóolu kenn. Bu ñu demee ba nga xamante ne ku nekk danaan man daal jëf laay xaar, ci jëf laay sukkandiku, ah, kon day jafe de. Kon nag socialement suñu biir société, c'est-à-dire suñu nekk ñun suñu biir, suñu jëflante, suñu demante ak suñu dikkante, li nga xamante ni mooy base bi mooy kàddu, wóolonte. Wóolonte bi li koy indi, ah, mooy kii kat lu mu wax daf koy jëf, wala bu ko jëful, ah, bu la waxee lu tax jëfu ko daal, di nga xam ni kii kat amoon naroon na ko def, waaye nag Yàlla sunu borom moo ñëw ak dogalam. Waaye loo wax rek sa yoon nekku ci. Nit bu waxee, bu waxagul moomoom boppam, mais bu waxee bakkanam la war a teg ci waxam boobu am. Dafa am ku mës a ñëw ci sëriñ bu mag di ko tagg, di ko tagg ba si yàgg, mu ne ko: "Sëñ bi de, yow de yaay nit ki nga xamante ni loo wax def ko." Sëñ bi ne ko: "Hën?" Mu ne ko: "Loolu moom Allahu subhanahu wa taala rek moo ko moom, lu ma wax def ko, kooku Yàlla rek moo ko mën, waaye nag du ma wax lu ma narul def." Kon nit lépp lu mu wax na fekk nar na ko def ci aqulaayu taalam, li ñuy wax en son âme et conscience. Su fekkee moom li muy wax naroon na ko def, mais jaanam wàcc na. Mais di wax li nga xam ne yow mi koy wax sax gëmoo ko, loolu musiba la. Te loolu bu yàggee, ah, li ñuy wax cohésion sociale, li ñuy wax vivre ensemble, loolu moo dul mën a am. Parce que société bu ñuy nekk di dund, mais wóolante daf ci baax. Wóolante nag kenn bi yëpp, base bi yëpp nag mooy sàmm sa kàddu. Ku nekk loo wax, ah, lu ci bëri ci li ngay wax danañ ko gis. Kon nag kàddu am na importance bu rëy ci suñu nekkin, ci ni ñuy nekke suñu biir, ci jëflante yi ñuy jëflante. Kooku mooy wàllu social. Ci politique, kàddu dafa nekk loo xam ne lu am solo la, sàmm sa kàddu. Waaye tey Sénégal lan la ñuy gis? Maanaam da ngay wax lii, suba nga wax lële. Mu indil ñu phénomène bu bon boobule ñuy wax transhumance, maanaam nekk fii ba si yàgg Nga jëm fële. Loolu dafa am lu nga xamante ni yu bari explication yoo xam ni moo ci lalu. Day wone d'abord ni ki mën def loolu mooy ki nga xamante ni sàmmul kàddoom. Waxuma sax nga nekk fële di xas ñële, loolu dama ko teg fële. Waaye normalement bu ñu dugg ci politique, kenn warul dugg ci politique pour am xaalis, kenn warul dugg ci politique pour defaru. Nit day dugg ci politique ndax yow bërëb nga juddoo, fekk fa baax, baax fekk la fa, société ba defar la ba nga mel ni nga mel, nga ne ah, léegi kat maa ngi sant Yàlla bu baax, kon nag man naa delloo sama société wala ma delloo ko li ma ci mën ci li nga xamante ni def nañ ko ci man. Loolu moo war nekk politique. Maanaam yow booy dugg politique, yow yaa war a indi di joxe, di contribuer, di joxe sa alal, pas jël sa alal nag di joxe ay nit, mais yaa war a di contribuer pour que sa réew jëm kanam. Waaw, comme ni ko benn président doon waxee, américain doon waxee, nit ku nekk dafa war xalaat lan laa mën a defal sama réew, waaye waroo xalaat rek lan la ma sama réew mën a defal. Kon nag politique warul nekk ascenseur social, nga xam ne tey nit ñi, ah, koo gis rek day def politique, ah, pour que mu daal di réussir, am xaalis, am ay dawal oto yu rafet, am kër yu rafet, am jongama yu rafet. Loolu daal la nit ñi defee politique. Te politique nag loolu taxu ko jóg. Politique da nga war a ñëw pour servir, mais ñëwoo pour te servir. Waaw, ñëwoo pour feesal say poos, da nga war a ñëw pour feesal keesu état, pour développer sa réew. Loolu moom mooy politique. Su ko defee nit ki buy dugg ci politique, divergence bi am, maanaam wuute yi am suñu biir yëpp, lenn rek la war a doon. Ndax sénégalais boo gis, li ko war a tax a jóg mooy Sénégal jëm kanam. Waaye nag Sénégal jëm kanam boobu fa la ñuy am ay wuute gisin. Wuute gisin yi mooy lan? Kii ne ah, man kat buñ ko jaaree fii, bu ñu defee nii, bu ñu defee nii, mooy tax réew mi dem ci kanam, mooy tax mu gën a gaaw a dem ci kanam. Kii ne déedéet, man gisewuma noonu, man ni ma gisee mooy bu ñu defee nii, def nii, def nii, def nii, réew mi dina gaaw a jëm ci kanam. Loolu moo war a nekk wuute ci gis-gin gisin yi. Su ko defee nag day doon lu nga xamante ni tey man bu balaa may dugg ci politique, su ma amee sama gis-gis bu leer naññ ne man lii moo war a jëmee réew mi kanam, mënuma ne tey lii la, suba mën a lële la, déedéet. Wala boog nga xam ne yow da ngay tâtonner. Waaw, bu doon dañuy dugg ci politique pour defar suñu réew kese moo ñu tax a jóg, noonu lay doon. Man kat dama gis ne suñu réew pour ñu defar ko fii la ñuy jaar. Su ko defee ma ànd ak ña nga xamante ni man ak ñoom ñoo bokk gis-gis. Keneen tamit ànd ak ña nga xamante ni dafa jàpp ni ñoom ñoo bokk gis-gis. Kon nag jóge fii dem fële du war a yomb, waaye tey dafa yomba yomb ba nga xamante ni da ngay nekk fii ba mu neex la, nga dem di tagg foofu, di wax lu baax lu ne, suba nga dem fële ngay xarab ñooñu, commencé di tagg ñi nga xamante ni ñoom nga doon xarab démb. Kon nag loolu du kii, te loolu lépp nag base bi mooy kàddu. Yow yaa waxoon lee démb, yaa gërëmoon démb, tey ngay ñëw di xarab. Démb yaa xaraboon, tey ngay ñëw di gërëm. Kon kàddu googu ban njëriñ la am? Kon nag ñàkk sàmm sa kàddu bokk na ci li nga xamante ni tey moo indi transhumance ci politique. Bokk na ci li nga xam ne tey nit ñi défendre tuñu ay principe, alors que nit ci àdduna dafa war a am ay position de principe ci politique ak lépp lu mu mën ci doon. Maanaam man lii dama koy bañ rek Yàlla tax, nii laa gise ni baaxul, dama koy bañ. Lii dama ko bëgg parce que nii laa gise ni baax na, dama ko bëgg. Ak fu ma mën toll, ak waxtu bu mën nekk, ak fu ma mën a nekk, lii dama gis ne baaxul, baaxul. Kazaalika fu ma mën toll, fu ma mën nekk, waxtu bu mën doon, lii dama gis ni baax na, baax na. Loolu mooy position de principe. Bañ tamit di farfarloo, maanaam yow jëf ji ngay ŋàññ mi ngi ajoo ci ki koy def wala boor ba nga féete. Donc comme bu ko Masamba defee lu baax a baax la, suba Mademba def ko nga ne baaxul. Kon yow jëf ji du moom nga ŋàññ, kon yow ki koy def moom nga ŋàññ. Te loolu lépp nag ci ñàkk a sàmm sa kàddu ci la bokk, parce que nit kàddoom daf ko war rëcc. Sama kàddu rëcc na ma, mënatuma dellu ginnaaw. Waaw, loolu dafa am. Kon nag tey suñu politique réew boo gisee mu sooxe, li ci ëpp donc ñàkk sàmm sa kàddu ci la bokk. Parce que booy sàmm sa kàddu rek am na loo xam doo ko mënati, parce que di nga ne man waxoon naa fii démb lii, kon tey mënu ma wax lu safaanoo ak loolu. Loolu rek kon dina tax yow fa nga nekk la nga gëm ca ngay dee. Loolu moo waax, nit dafa war a dee ci ay principe am. Waaye tey nga ni nii, suba nga ne nële. Loolu yépp nag li nga xam ne mooy sabab bi ci gën a mag mooy ñàkk sàmm sa kàddu. Maanaam rusuma wax lii tey, suba ma wax lële. Waaye bés bu nit ñi doon def loolu rek, ah, man da wax dëgg Yàlla lii maa ko waxoon, rus naa ci dellu ginnaaw. Yaakaar naa yu mel noonu dina wàññeeku lool suñu réew. Nit ñi dinañ def politique réew mi rek tax, nit ñi dinañ def politique askan bi rek tax, nit ñi dinañ def politique pour suñu réew jëm kanam. Kon nag ñu gis tamit ci wàllu politique li nga xamante ni ñàkk sa sàmm sa kàddu am na ko ci ay njeexital yoo xam ne dafa bon bon ci suñu société.
Bi ci tegu nag, ma jeexale foofu, mooy wàllu koom, maanaam wàllu économie. Économie, base bi yëpp li ci ëpp mooy kóolute. Kóolute nag, ki koy mën def mooy ki sàmm kàddoom. Tey mënoon nañu nit ñi bu njëkk ba, comme suñu maam yi ni ñu ko daan defee, bu ñu daan conclure ay contrat. Pourtant de Alxuraan, Yàlla def naan, Allah subhanahu wa taala dafa naan bu ngeen di conclure ay contrat, na ngeen ut bindkat, ngeen ut tamit témoin, ñaari góor wala kenn ku góor ak ñaari jigéen. Mais ñun suñu maam yi dañ daan toog rek wax, du soxla sax ay témoin. Yéenay toog wax, bu ngeen paree ngeen tàppante loxo. Ku ci nekk nag su déggee ne sa moroom wax na lu safaanoog la mu waxoon sa kanam, dee moo ko koy gënal. Kon nag foofu la ñu war a dellu, te loolu tamit bokk na ci li nga xamante ni dina rombal suñu diggante, suñu relation économique. Ba ci xaalis bii ñuy wax, xaalis lan mooy kenu bi? Xaalis lan mooy kenu bi? Kenu xaalis yépp wóolu la. Yow li ñu lay jox lan la? Këyit. Pourquoi këyit bi ñu la koy jox nga koy jël? Ndax da nga wóolu ki la koy jox, da nga wóolu tamit ne këyit bii buñ la ko joxee tey, bu subaa am na loo ci mën a def. Këyit bii buñ la ko joxee tey, nit ki nga ameel ko bor, soo ko joxee xaalis bi dana ko jël. Kon nag base bi yëpp kóolute la, base bi yëpp confiance la. Kon nag confiance dafa am solo lool ci économie. Te confiance pour mën a am, li koy laytaay mooy kii daf lay wax tey, bu subaa nga gis lim la waxoon. Kon nag nga wóolu. Kon nag même économie tey, su fekkee dem nañu ba wóoloon teewuñu suñu biir, loolu day sooxal économie. Am na jamono bu nga xamante nit ñi amatuñu ay relation économique yu baax ba léegi sax, parce que wóoloon teewuñu. Da ngay gis tey Sénégal, lu tax nit ñi duñu ànd di créer ay sociétés yu mag comme ci réewu tubaab yi? Parce que dañoo wóolontewul. Li tax wóolontewuñu mooy kenn amatul kàddu, kenn sàmmatul sa kàddu. Waaye bu nit ñi doon sàmm seen kàddu, lu jar sax ngay dem ci ay notaire di signer di dugg ci yu kenn xamul. Da ngay wax, kii wax, jeex na. Kon nag kàddu am na solo. Yaakaar naa ni war naa leen kàddu solo bi mu am, ndax comme ni ma ko waxee woon ca njëlbeen ga, ñett yooyu, ñetti kenn yooyu, bu ci nekk nag kàddu mooy cëslaay bi, muy social, muy politique, muy économie. Kon kàddu am na solo, sàmm sa kàddu am na solo. Kon nag sama mbokk yi, sama xarit yi, maa ngi yemale foofu vidéo bi ndax damay bañ mu gudd. Di leen jox ndaje ci lu gàtt comme ni ñu koy faral def. Waaye nag bala may jeexal, ma baamtuwaat daal ni ndax daf ma ñor li may wax nii, kàddu daal, sàmm sa kàddu daal am na solo lool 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 lool. Kon nag ñëpp nañu fexe ba dellu ci loolu. Ku nekk boo xasee joxe sa kàddu, dee moo lay gënal kàddu googu dañ. Lépp loo mën a def ba kàddu googu sax di nga ko def. Waaw, loolu daal war nañ ci dellu suñu bëggee suñu société jëm kanam. Mais bu fekkee nag ku nekk da ngay waxul la neex rek, fa nga waxee fàtte nga ko, loolu musiba lay jural suñu société. Kon nag maa ngi leen sant, di leen gërëm ci topp bi, di leen sant ci li ngeen bàyyi seen yitte di ñu déglu ci chaîne YouTube Sàkku Sa Xam-Xam. Jërë ngeen jëf.